Kon dañ koy njëkkee rek ak li nga xam ne mooy post bi nga xam ne moom la El Malick joxe Alaaji Moodu, muy weddi li Source A bind tey ci suba ni GIGN ñoo yore kaaraange ak Ousmane Sonko, tàqalikoo na ak ay garde corps am. Ba boo seetloo ci suba sax, ñun ñi def nañ ci benn élément sukkandiku ci loolu nga xam ne moom mooy li Source A bind. Kon Omar, foofu la ñuy dooree rek. Waaw, kii ñëw na, Alaaji njoogaan bi ñëw na, dégg nga maam. Kon foofu la ñuy door, Alaaji Modou, su fekkee ni disponible na rek, nga daal di voilà, mi ngi noonu. Lii la Source A bind tey ci Omar ci suba, wane ne Ousmane Sonko dafa sant ay garde corps am, gërëm leen, tàqalikoo na ak ñoom. Léegi waa GIGN ñoom ñoo yore kaaraangeem, comme ni ñu ko defalee Jomaay. Léegi nag El Malick mi nga xam ni defe naa moo yor communication parti bi, moom ci boppam weddi na li nga xam ne mooy kii bi. Omar, ndax léegi lu journal yi jublu ci lii di xew ni, maanaam diw tàqalikoo na ak ay garde corps am?
Kii bi source bi leen seen source mën na bañ a fiable quoi. Source mën na leen nax. Ki leen jox xibaar bi. Mën na leen a nax. Mais warul yam rek ci source. Pour man, un journaliste war nga mën a déplacer wu, parce que kër Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ko. Tey jii boo fa eggee, bu dee ni waa GIGN ña nga fa, boo xoolee aux alentours wala ñi wër kër gi, GIGN am na ni ñuy mel. Boo fa demee rek di nga xam ne ñi ngi fa wala nekkuñu fa quoi. Kon loolu jarul woon sax di bind ñu lay weddi. Waaw, surtout a nag li ci ëpp ñiy def investigation lañ di génne yenn xibaar yi. Red chef bi Oumar Ndiaye sama xarit la, mais waruñu woon rek yem rek ci ni da leen source la, da leen jox xibaar bi, mais waroon nañ dem gës ko doog koo génnee. Parce que man mii di wax ak yow, keroog rek maa ngi koy wax Modou. Man yëgoon naa ni lu ma yëg la nag. Te source bu leer la, ndax xam naa ci dara. Mooy woon nañ Ousmane Sonko pour proposer ko sécurité. Pour sécurité gendarmerie comme GIGN ak yooyu. Mais ci xibaar yi ma am, Ousmane Sonko da ko bañ. Da kaa bañ parce que bëggul woon rompre digganteem ak ay militants am ak waa kii. Garde corps am, parce que dafa ne comme ñi la yàgg a nekkal, nan ko bàyyi ak ñii rek. Parce que bu dee nii gendarmerie dafa ñëw di intervenir, mooy jour bi Diomaye gagné. Dafa bëggoon yóbbante gendarmerie, day dox ci digganteem ak askan wi, alors que moom dafa bëgg ba léegi di des ak ay militants am, buñ ko bëggee seet seet si ko, nga ay garde corps am tam buñ ko bëggee jege jege ko. Loolu Ousmane Sonko moom tontu woon na loolu. Mais kon du ñàkk ni moom proposition yi ñoom yooyu leen yëgoon. Xam nga des fois les journalistes nan ma baal, dafa am ay questions yu dangereux yoo xam ne dama gis ni ba Diomaye faloo ba léegi ñu ngi koy évoqué. Alors que même question yooyu ci jëm domaine sécurité, assemblée kenn sax du ci débat. Assemblée nationale, ministre des forces armées bu ñëwee, dañuy voter sans débat rek dem. Mais maa ngi gis bis bi dem Diomaye demee ci hôtel bi def déclaration bi, les gens se posent des questions naan est-ce que amoon na sécurité, ñan ñoo ko wéroon sécurité am nii, alors que loolu waroo ko poser dans un débat. Loolu tax après jubanti am na ci. Ban ne sax ki jiitee GIGN moo accompagné woon Diomaye. Sénégal état bu mag la, mais daf ci am sujet yoo xam ne pour man jarul ñuy fuyete foofu. Benn, Ousmane Sonko faluñu ko, du président de la République, amagul benn ndombal tànk. Ci côté boobu tey jii boo nee tey jii waa GIGN ñoo ko wër, ay garde corps am yëpp libéré na leen, da ngay ruube quoi, da nga bëgg wax ne comme léegi ñoom ñi ngi commencé di nguuru quoi. Maanaam day nekk benn genre manipulation boo xam ne.
Macha Allah.
Mais heureusement Ousmane Sonko a compris. Mais proposé nañ ko ko moom. Mais da ko bañ moom.
Jërëjëf Omar. Ma jigéen mu mel ne xabaar ba El Malick weddi na ko, li Source A bindoon, kon source am na ko seetiwaat.
Waaw, El Malick moom baaxoo na di def li son yu bu man d'habitude dama koy suivre ci page Facebook am. C'est pas la première fois itam ñuy joxe information ci Pastef, muy ñëw di ko weddi, di wax ne message yi ñuy informé fake la. Mais li Omar di wax ci journaliste yi, même su fekkee am nga source sax, da nga ci yokk lu ci bokkul, parce que soo taxawee te dégguloo fenn fu Ousmane Sonko sante gërëm ay garde corps am, loolu boole nga ci message bi, information bi nga doon joxe loo xamante ni nii bokku ci. Kon donc même su fekkee ni Omar nii lii muy wax nii dëgg sax, dañoo waroon a yem ci li nga xamante ni nii moom la ñu wax, mais taxaw di wax ne président Ousmane Sonko dafa sant ay tàggalikoo na ak ay garde corps am yi ko yoroon démb. Sant na leen, gërëm na leen, te loolu yow leer na ni amul benn source boo xamante ne nii bu fiable la bu war a tax nga mën a joxe boobu la information. Loolu aussi baaxul son yi bu parce que ñoom.
Lépp loo xam ne rek ay information yu wér la, ñoom bañ na ko ba ni ñuy wax seeni ay militants dee leen ñu déglu information bu jugewul ci Pastef wala ci ki yore seen communication comme El Malick mi ngay tudd. Mën ngeen a jàpp ni du lu dëgg ba tant que ñoom ñëwuñu taxaw avéré que ni lii kat dëgg la wala lii du dëgg, ñu doog a mën a comprendre. Mais di joxe information nii pour rien wala pour manipuler, loolu moom baaxul.
D'accord.
Voilà.
Adja, mu mel ni xabaar ba woon ci suba source a source am nax na ko.
Waa source A, ñoom journaliste ya fa nekk, ñoom dañuy wàcc terrain bi et puis dañuy bala ñuy bind normalement dañuy def ay investigation. Mais man je me demande, journal boo xamante ni yow leer na li ngay wax ni amul, nga génne ko, nit ñi liir ko, nga yàq sa crédibilité. Man je crois que ni fake news jaru ko. Non, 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 jaru ko, jaru ko. Pourquoi ñuy def loolu et ci ban but lañu, lan mooy motivation bi laay laajte. Loo xam ne amul, bu amoon nit ñi dañ koy constater, mais jarul bind.
D'accord.
Wala pour bëgg jaay la xam.
Macha Allah. Ndiogu.
Waaw.
Ci suba ñoo ko bokkoon traité ndox ci suba.
Moo tax ci suba gisoo boo bi boo seetee bi nga ma laajee ci kii bi. Ci beneen côté balaa dem foofu ndugguma fa sax. Moom laa doon wax Assane sànq, ma ne ko mu wóoluwuma leen woon. Ba ñu waxee wax ji duggutoon sama bopp waaw.
Mënoo ko
gisee dama ko esquiver. Xam nga posé nga ma question bi.
Waaw.
Laaj nga ma ko, mais boo xoolee ci beneen côté balaa dem, xam nga ña da nga ko cumuler woon.
Dama ko cumuler ak Diomaye li mu wax ci caisse noire bi.
Waaw, ci caisse noire bi laa wax ak ci loolu laa expliqué. Ba yow it Yàlla dimbali ma nga nelaw ba laajaatoo ma ci, parce que ku dëgër bopp nga ci yenn yi tem nga ne ma waat lii ñëwoo ci. Waaye dafa mel ni Yàlla daf laa tënk ba waxoon ne lii ñëwoo ci bi nga ko waxul nag di tëj, ma ne alhamdulilah, lii rëcc naa ci.
Yaa ma sànni xeer woowu.
Parce que ñii wóoluwuma leen. Xam nga nag.
Waaw.
Pareen saay journal yi dañoo ndóol, dañoo yorut.
Yorul, yoruñu.
Waaw, dañoo yorut te gars yi nga xamante ne bi ñoo nekk opposition jamono ji ñu toll nii dañoo yor. Mais nag gis nga dafa am lu bari loo xam ni yoon moo koy régler ji ci kanam. Waaw, parce que di xëy di bind lu la neex, loolu moom xam naa ci kanam dina dakk. Bu boobaa nag di nga dégg presse bi daal ne luñ ñën si ngilee te fekk ne ñoom ñoo tàmm ak jubadi.
Waaw, maanaam am te bind.
Comprendre nga?
Am te bind.
Parce que tàmm jubadi, parce que réew mi dafa tolloon foo xamante ni fii tey bindalal nit ki lu la neex, mais kenn du la wax dara.
Mais ça nag am na benn affaire bu am, ñoom bind nañ, El Malick weddi na. Leen rek la leen yoon may, bu subaa ñu publier démenti bu El Malick, mais yoon du ci am.
Bàyyi ma ma yeggale, da ngaa joxe sa xalaat ci journaliste yi, man damay joxe sama xalaat.
Ah, mais c'est la règle li may wax nii.
Waaw, mais waxuma la règle, mais dama la bëgg a wax nag ne la dama la bëgg a wax, man jóge naa ci loolu quoi. Dama ne journaliste yi dafa am loo xamante ni dañ ko tàmm.
Mooy?
Di bindal nit lu amut.
Te fekk da nga ko teg ci sa.
Yaa ngi dégg? Te camp bii ñuy bindal nga xam ne ñoo yor nguur gi fi mu toll nii, dañ leen a yàgg bindal ba tàmm laago la. Dañoo tàmm di leen bindal lu leen neex, di leen dugal ci lu leen neex. Saa ñu xëyee nel bindal leen lu ne fàng. Léegi nag dama ne loolu, bu yoon ñëwee, journaliste bu moytuwut di bindal nit ñi naka sudut noonu, ëllëg mën nañ leen di teg ci yoon. Ñu naan da nga acharné wu ci journaliste yi te fekk ne du acharné wu.
Fekk yow.
Mais c'est parce que fekk ne journaliste yi ñoo tàmm benn mbir ba laago ci. Comprendre nga?
Si.
Parce que am na yu bari yoo xamante ni bi dañ ko daan def, mais am na ñoo xam ne dañ doon tayee la dem ci yoon. Parce que lu tax ñu tayee la dem te dañ naan bu ma demee du ma ci jëlee résultat. Comprendre nga? Su ma demee du dox. Jaru ko quoi. Mais nag am na koo xam ni bu ko leeree ni yoon moom léegi mi ngi fi. Bu ma toogee fii waxal nit lu ko xamante ni bi tegu ko fenn, waaye jox ma yóbbu ci yoon.
Dëgg la.
Ne ma saa li nga ma waxal nii tegoo ko fenn. Comprendre boobaa yoonu koy lijjanti. Moo tax il faut nit ñi xam ni bu ñu waxee état de droit, par exemple di nga gis ñu bañ naan non, état de droit dafa war a ñëw, te fekk ne bu ñëwee ñoom lay njëkk a dal ci seen kaw. Parce que nekkuñu ci yoon te ñu ngi wax naan dafa war a ñëw.
Si.
Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni bii nag moom laay wax ci mbir yi, parce que tey su fekkente ni bii ñoom dañ cee yokk, maanaam li ma jigéen wax sànq, loolu mooy wax ji, parce que bu fekkoonte ni dañoo wax yëg nañ, mais dañ ne gërëm na leen, maanaam wax nañ sax lu Ousmane Sonko waxul, ñoo ko ca yokkal ne gërëm na leen. Seetal loolu, gërëm na leen.
Tàggatoo ak ñoom.
Waaw, tàggatoo ak ñoom.
Waaw.
Seetal loolu. Léegi yow bi nga déggee ne Basirou ak Ousmane Sonko ku nekk te gis nga niñ ko cumulé, dañ ne jox nañ Basirou kii bee koy loolu, kii tamit ñoo koy loolu.
Waaw, man laa
Léegi yow foofu xam nga lan ngay njëkk a gis. Mooy xeexee ñaari président de la ñu am. Maanaam gis nga comparaison boobu ñuy def. Maanaam jamono ji loolu lañ bëgg a dugal ci bopp nit ñi fi mu toll nii. Xam nga lu ñu bëgg. Bit bi yëpp mooy Fexe di wax naan ñaari président, ñaari président, ba Ousmane Sonko ne booy Doxalal, bàyyi man ma toogee ne le balaa ñuy yàq.
Mi ngi noonu.
Loolu nag du fi amee, parce que loolu la ñuy liggéey fi mu toll nii. Pour bëgg Ousmane reculer, dañ naan nañ ko pousse ci miir bi rek. Ousmane moom, bés bu ñu ko poussé, Dina fier dellu ginnaaw, te xamul ni la mu déclaré woon fële ca Mbuur, loolu la nit ñi bëgg.
Léegi mu bàyyi.
Mu accompagner ko, ñu ànd liggéey réew mi. Parce que projet lañ yor. Loolu lañ bëgg, mais fi mu toll nii dañuy kii pour écarter.
D'accord.